Bu baax a baax, ñu daal di jàll ci règlement intérieur Assemblée nationale, coppite yu yees yi nga xam ne am na ko ci, mu nekk nag yoo xam ne yu am solo la, lu jëm ci mbirum commission d'enquête parlementaire bi nga xam ne buñ mësaan a convoqué député bi, député bi moom danaan du ma teew, mais sama avocat mooy ñëw, alors que jamono ji nag c'est obligatoire que député bi teew ci nga xam ne mooy mbir mi, te séance bi tamit mën nañ koo jàllale public pour que ñëpp, publiquement, pour que ñëpp mën cee bàyyi xel. Ay coppite yu am solo la.
Bien sûr.
Yooyu la askan wi di xaar pour mën a nekk en contact ak le député, puisque c'est le député du peuple.
Waaw ndeyaa, moom assemblée bi moom, wax dëgg fa Yàlla, ñun xëyuñu fa, waaye ña fay xëy te nekk de bonne foi, ñoom ñëpp reconnaître nañ ne assemblée bi moom, ni muy doxee moom, mosu ko doxee. Wax dëgg fa Yàlla. Kon président El Malick mu ngi def ay efforts yu considérable, ndaam amagu fi 7 mois daanaka. Ndax seen élection bi daanaka campagne bi novembre la woon, ñu installé ci décembre bi.
Décembre.
Voilà, ñu ngi nii Ñu ngi nii juin.
décembre.
Début juillet. Kon ak temps bu gàtt bi yëpp, ñu ngi góorgóorlu. Ñu ngi def ay effort. Def nañ fi ay ndaje yu am solo yoo xam ne échange la entre ñoom ak nguur gi. Léegi nag yooyu noonu daf ci am yoo xam ne comme li nga wax noonu, ay réforme rek moo ko andi, moo ko mën a andi, comme yi nga énuméré nii.
Question Commission d'enquête
ay manquement la. Parce que commission d'enquête parlementaire, man gisu yow la ñu jiiñ. Gisuma ngay choisir ay ku lay layal, yow nga layal sa bopp. Loolu quand même dëgg la, mais quand même war nañ gën a pousser kii bi, réforme yi ba àgg ci député absentéiste yi. Parce que tey jii mënuloo ñëw nga laaj askan bi mandat, ñu jox la mandat, nga dem benn yoon assemblée, ñaari yoon, dootuñ daw, doo demati. Pour man, article 104 bi seen règlement intérieur li mu ci wax dafa tuuti. C'est-à-dire que ay indemnité ngay perdre, indemnité de session. Pour man, député bu raté session, da nga war a am comme un travailleur ni mu mel. Tey jii man su ma toogoon tey ñëw fi mu war a liggéey, liggéey si wu ma, damay jox demande d'explication.
Bien sûr.
Su ma joxee explication yu valable, ñu garaaw. Su ma joxee explication yu valable, mu am avertissement.
Ay daan wala
ba ni ñu leen mën a dàqee, génne la Assemblée nationale. Mais munoo ñëw ngay jouir lépp, salaire ba yëpp delloo ko ba pare doo ñëw liggéey si.
Am na ñoo xam ne benn yoon lañ ñëw.
Non, bari na ci. ay Amadou Ba, ñoom Cheikh Omar Anne, bari nañu.
Saatuma leen.
Duñ ñëw.
Bari nañ.
Pour man loolu dañ ko waroon boole ci réforme yi. Yaa ngi dégg? Mais quand même, voilà, ay texte la, c'est comme c'est normal. Da ngay def lii, ëllëg nga def lee, gannaaw ëllëg nga def lee, gannaaw ëllëg nga def lee. Pour man lu baax la, mais quand même, le travail bi El Malick def Assemblée nationale, travail bu ñuy rafetlu la. Léegi nag dafa am benn waa ju ma déglu, Ameth Ndoye, muy wax ci chaîne parlementaire. Mu ne day concurrencer télévision yi. Voilà quelqu'un qui n'a rien compris. C'est-à-dire que yow bu demee ba secteur, non, ndaa déglu baax la, li wax c'est important. Dama ko dégg ci week-end bi, dama ne mais ce gars-là n'a rien compris, c'est-à-dire rien du tout. C'est-à-dire que yow secteur bi nga nekk sax di ci exercer, yow nga ne nitu média nga. Yow xamuloo lu li nga xam ne mooy jëmale média kanam. Ndeyaa, la chaîne parlementaire, waxuma ci aspect askan wi. Dama lay wax ci aspect télévision yi. Bu assemblée amoon séance, techniciens yi nekk ci télé yëpp di def direct dañuy stressé. Xam nga dañuy stressé?
Lu tax ñuy stressé?
Dem bi, xam nga, avant man dama am chance su couvrir Assemblée nationale bi média dul bari. Man bu ñu ma waxoon tey dañuy def DPG Idrissa Seck wala nangam, ndeyaa damay stressé. Xam nga damay stressé?
Lu tax?
Parce que la veille, heure bii nii, bu nekkee DPG bi suba la. Man heure bii nii ma ngi ma fekk assemblée may installé. Damay installé ba guddi, su ma xëyee fajar teel damay dem assemblée balaa nit ñi xëy si. Walfadjri yàgg nañ fa def ay journal, di def suñu ay yu bari. Ndax liggéey bi ñu koy jëm tey jii, bi ñu demee ba télé bari. Yow mi nga xam ne da nga bëgg di couvrir Assemblée nationale, ñun solution. Ñu war a xëy, yow nga war a jóge sa kër dem assemblée, Duggaat, teg caméra nanga pour andi benn signal.
assemblée.
Te assemblée bu dee def chaîne parlementaire, ñëpp mën a jël signal, comme intéressé comme intéressé wul, loolu lan la?
Ok, lu bénéfique la.
C'est-à-dire que yow nga ne ci média nga nekk, yow nga ne chaîne parlementaire day concurrence chaîne privée yi nii, mooy yow xamoo dara ci média. C'est-à-dire que yow secteur bi nga nekk sax xamuloo ko. Kon yow booy wax ci yeneen secteurs yi, man daf may jaaxal. Yow secteur bi nga nekk xamuloo lu koy yombalal liggéey bi.
Loolu moom lu yomb la.
Chaîne parlementaire moom moo arrangé média yi. Bu ñu commencé seen session, média yu bëgg ñu jël synchroniser.
Mu tàkk comme ni La RTS ni muy def.
Mu am large diffusion comme tout le monde. Moo gën 100 média ku nekk yóbbu caméraman ak journaliste, Ñu dem dañuy teg a teg, des fois sax déjà caméraman yi nekk ci kaw sax duñu am sax angle bu baax.
Non, affaire yi Non, da ngay dem parfois mu fees dell, ñu tëj buntu bi, après da ngay mujjee taxaw noonu di xaar député yi génn pour nga am réaction.
Depuis ñu lancé chaîne YouTube bi ci direction informatique xaw ma lan. Chaîne yu bari yoon yóbbutuñu reportage, da ngay yóbbu kenn pour reportage, mais tu prends le signal et puis tu es bien.
Bu député yi génnee nga jël réaction après voilà.
C'est-à-dire yow nga nekk ci média, yow xamuloo ne lii moo gën ci média àla man ba pare nag xamuloo ko, nga bëgg di wax ci leneen te yow li nga nekk sax xamuloo ko.
Xamuloo ko.
Ça me pose problème. Kon chaîne parlementaire bi lu baax la. Ndax que commission yi, que plénière yi, ñëpp Sénégalais yi di ko gis. Am na Sénégalais yu bari intéressé na leen, ñu dem di xam li ñuy xam li xew.
Transparence la loolu aussi, voilà, te ñoom ñoo woote transparence.
Bien sûr, ci la ñu nekk. Te pour man lu baax la, nañ ci dem ba fi ñu ci war a àgg. Voilà, et puis beneen bi mooy l'assemblée chez vous, xam nga le parlement.
Voilà, question nañ ñëw ci question d'actualité Ousmane Sonko bi nga xam ne au moins à chaque mois la ko doon def. Dem waxtaan ak député yi, am question yu ñu ko laaj, ministère bu mu concerné mu jug tontu ko, bu dee moom aussi tamit mu tontu ko. Nee nañ kat loolu le au moins une fois tous les 3 mois.
Waxoon nañ ko fi une fois tous les 3 mois. Une fois par mois, te régime bi fi passé mosuñ ko respecté.
Ah, te bindoon nañ ko assemblée. Xam règlement
Yow laay wax, yaa lire texte yi de.
Ouais.
Lañ ña lan lañ waxoon? Une fois par mois. Amadou Ba def na ko, defu ko. Sidiki Kaba bi nga xam ne moom mujjee nekk premier ministre Sénégal def na ko.
Mujjee Non.
Mahammed Boun Abdallah Dionne, yàlla na ko Yàlla yërëm, def na ko. Kenn defu ko ci ñoom.
Abdoul Mbaye.
Kenn defu ko ci. Dégg nga ma, Ousmane Sonko bi mu nekkee premier ministre rek léegi at ak genn wàll gi. Li mu dem assemblée, ñee ñi fa def yooyu def demuñ ko. Léegi nag bu ñu la nee au moins une fois par mois, mun na mat quatre fois, mun na mat cinq fois. Mais li wëtu woon mooy dina dem benn yoon ci 3 weer. Te xam nga demoon na Ousmane Sonko assemblée nag événement la depuis un certain temps. C'est devenu un événement ndax buy ñëw na am député yoo xam ne dañuy daw sàqi.
Daal tooñ.
Waaw, lu may am di, lu may am di, yow yaa ngi toog di wax di laaj nit ki débat. Thierno Alassane Sall.
Thierno.
Maa ngi gis keroog mu naan Ousmane Sonko dafa war a ñëw débat, alors que assemblée moo nekk lieu de débat démocratique bi ñu am bi gën a mag.
Pour loolu la
Te kooku bu fay ñëw, yow nga ne doo fa toog.
Non, nee na wax yéen moo tax.
Waaw, mais day wax jox la, da ngay wax jox ko mu wax tontu la.
Déet, mais Ousmane nee na ni mu koy tonteeg yooyu.
Waaw, mais na xool ni muy laajee question, bu tontu ba naqaree rek xamal na nga ko laajee la. Na ñëw mu laaj, Ousmane tontu, am na droit reprendre la parole sax laajaat Ousmane tontu. Bu nekkee tontu yi satisfaire ko, bu génnee mu dem taxaw ca caméra yi, gars yi laaj ko mu wax lu ko
Te loolu nag débat bu neex la nag.
Mais bien sûr. Xam nga kon pour man Loolu tamit lu baax la.
Démocratie.
Léegi nag une fois par mois, c'est très compliqué ndax da ngay leer ne premier ministre.
Une fois tous les 3 mois. Ah, ni mu meloon, ah ok.
Une fois par mois, c'est très compliqué ndax boo xoolee premier ministre ak emploi du temps, ndax da nga xam ne am na quatre conseils des ministres ci biir. Su fekkee quatre conseils et puis mu bëgg a ñëw préparé wu, ndax premier ministre buy dem assemblée nationale day ànd ak ministre yëpp dem. Yaa ngi dégg, mais loolu tamit mënul nekk une fois par mois, mais quand même au moins une fois tous les 3 mois ba man c'est bien. Léegi nag bu ko laajee mu ëpp ko, mu ëpp ko, mais quand même lu néew ne mooy chaque 3 mois war na dem assemblée nationale ñu laaj ko mu tontu ci.
Te loolu sax man je crois que ni Modou règlement bi nañ ko modifié nii, je crois que ni moo gën.
Noonu ni moo gën.
Ndax buñ ko bu jëlee lépp léegi yóbbu ko assemblée, dina nekk benn ñam bu am solo.
Ndeya. Ab bën bën boo ciy dugal, da nga ciy dugal lu ko xaaj, lu ca xaj. Soo ci dugal lu ca xaj, day am bourrage, du jàll. Xam nga ñoom defoon nañ ko un mois te kenn respecté wu ko. Kenn respecté wu ko. Def ko 3 mois au moins mu ñëw benn yoon, c'est faisable. Bu demee janvier, su nekkee am na ay questions yu urgente, mu ñëw février.
Mu ñëw février.
Mais bu nekkee dara xew, ñu dajale loolu yëpp ba mars, mu ñëw mu def ko.
Te dina am solo.
Te dina am solo, bien sûr.
Voilà, léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy parlement chez vous.
Waaw.
Voilà, session ordinaire bi 2024 2025, tey la ñu daal di xamle loolu li El Malick Ndiaye, ab projet la boo xam ne moom moo ko initié. Voilà, que ne parlement chez vous, député 14 régions yi, député bu nekk fa nga dëkk dem wax ak jafe-jafe yi nga xam ne am na sa gox, bu assemblée ñëwaatee ngay indi ko après.
Waaw, boo xoolee Walfadjri da ko defee woon ci nu gën a kii mooy jàkkaarloo askan wi. Waaw, ñu am émission bu tudd jàkkaarloo askan wi. Ndeysaan Mamadou Ndiaye Dos, yal na Yàlla yërëm ko te dolli ko yërmande.
Jàkkaarloo askan wi. Allahumma amin.
Te xare ko àjjana yi gën a kawe.
Amiin, Amin, amin, amin.
teg loxo ci njaboot gi mu fi bàyyi. Dos, ñun dañ doon ànd dem jàkkaarloo askan bi. Bu ñu demee, dañuy invité maire bi mu toog, askan bi toog, askan bi di ko laaj muy tontu. Mu nekkoon émission bu neex ñu def à la rajo en direct, voilà.
Effectivement.
Ba bi ñu amee télé ñu koy def, après mu mujj gi Seydina Omar di ko def, voilà. Pour man loolu la ñu jëmal ndax C'est vrai, vacances parlementaires la ñuy wax. Mais quand même askan wi moom ay njàmbatam mi ngi taxaw. Kon tey jii nii ñu dem vacances, ku nekk yaa ngi sa dëkk, nga profité recueillir njàmbatu askan bi. Xëy na bu ñu tijjee session, ñu ñëw ñu taxaw ci loolu noonu. Ah, loolu pour man lu baax la.
Lu baax la.
Loolu lu baax, ndax dañoo war a xam ne aussi député yi porte-voix askan wi lañu. Suñu man mi toog bëgg école sama dëkk wala nangam, député bi moo war a ñëw waxal ma ko assemblée. Ba nga xam ne bu ñuy tegee budget di saytu, ñu ne ah, dëkk Modou kat war na am école nangam nangam, ñu boole ko seen budget bi, ren la, déwén la wala déwén jéeg la, yëpp baax na. Mais quand même su autorité yi mun ko dégg ba mun ci andi ay saafara.
Wala ndox ak courant aussi.
Voilà, parce que tey jii nii boo xoolee wax sa xalaat yi léegi dañ ko yàq, ndax politiciens ñoo ko envahir, yàq ko. Mais bu ñu njëkkoon wax sa xalaat, loolu moo nekkoon but bi. Moom da ngay toog dëkk yi di woote di wax liñ bëgg ci réew mi. Et puis yu bari saafaroon na ci, yu bari defaroon na ci wax sa xalaat. Mais léegi da nga gis ay nit ñoo ko accaparé woo, finalement dañuy politique.
Mbirum politique.
Voilà, amatul njëriñ finalement, télé rajo yëpp ñu ngi koy bàyyi. Te pour man voilà, genre léegi nag comme mënatuñ ko am ci foofu noonu. Député bi moom bu demee as ci ñi ko élire, dinañ ko wax seen i doléance. Bu ñëwee mu andi ko, bu ñëwee après autorités yi saytu ko. Voilà.
Mais loolu tamit innovation la, Modou, puisque te lii lañ soxla aussi.
Oh non, bien sûr, xam nga Non, député mu dafa war a jege askanam. Député dafa war a jege Voilà, dafa war a jege askanam.
Mais man naan député du peuple moom.
Tous les députés doivent être des députés du peuple. Waru am kenn ku ci war a génn di ko revendiquer parce que yaay guerrier bi. Nañu def li tax ñu fal leen. Te ku ko ci def, élection ba ci toppaat, boo laajaatee nit ñi joxaat la. Wax sa njàmbat nag dafay lay soulager ndem bu saafarawu. Wax li la métti rek daf lay soulager. Même bu nekkee saafarawu, bu amee saafara nag gën da caa gënati. Mais quand même askan bi seeni doléance na leen nañ koy wax fi ñu ko war a waxee. Da leen di soulager. Da leen di soulager. Te pour man loolu voilà, El Malick bi nga xam ne Jolof la jóge, Galéré baag si fii tey, moom loolu xam na ko.
Jolof.
Kon loolu bu ci taxawee dañ ko ci féliciter et puis ñu gën a déwén ñu andiwaat yeneen réforme, ndax réforme du jag, da nga koy joyanti di ko joyanti tout le temps. Voilà.
Voilà, mais Modou, ñu jeexalee ko ci question bi. Li tax ma koy posé mooy que dañuy wax que ni député yi bokk na ci député yi gën a sonn, maanaam ci sonn ci maanaam ci wàllum liggéey, ci wàllum jafe-jafe par rapport ak yeneen député yi, ba sax am ay nit yi leen di tooñ ci benn mbir, ci benn mbir, comme ni ko Assane di defee tong-tong bi mu wax ak yooyu lépp. Man daf lay wane que ne député yi, parce que boo demee ba am vacances, vacances pour noppalu la, pour nga retrouver waat sa esprit, mais dem na bañ lay liggéeyloo sax ci li nga xam moom mooy vacances. Kon bokk na député yi nga xam ne sonn nañ trop.
D'ailleurs dañoo war a liggéey, dañoo war a liggéey. Député lu ñu sonn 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 sonn, booy bi gàddu fii ndaamaraas wala gàddu dàll moo leen gën a sonn foofu ci naaj bi. Xam nga Sénégal li ñu mën mooy fal la, jox la salaire, jox la oto. Li ñuy xaar ci yow, waxuñ la nga defar nga tabaxal leen de. Li ñu soxla wax nga di ko wax, loolu yomb na. Maa ngi xaar ba génn ba benn député génn fi ne damaa sonn, waa ñu ne ko yow delloo ñu suñu mandat. Boo nee dangaa bëgg a nekk mbindaanu askan wi, waruloo sonn, da nga war a nekk ci tey askan wi. Député nag bu demee bay diggee lu mu war a def, moo ko teg boppam, ndax yoon waxu ko defal dara. Yóbbul njàmbat mi dong lañ la wax. Wax nañu dañu def lii, saytul ba xam def nañ ko.
Waaye léegi député bu ko deful nag?
Mooy yi fi doon am, da ngay fay.
Léegi non, député bu deful parlement chez vous.
Gis nga député yi fi doon nekk ay businessman la ñu woon. Ay businessman da nga doon gis député yoo xam ne bu ñu nee tel ministre moo war a ñëw assemblée nationale suba, bu ñu nee dañ lay waxal lu baax rek pour enveloppe ba nga leen di jox boo génnee. Da nga doon gis ministre boo xam ne day dem assemblée nationale, day yóbbaale xaalis bu bari téye, su paree di distribuer député yi, wala bu waree dem assemblée nationale mu recevoir yenn député yi këram wala bureau am nu mu def ak ñoom. Bu ko defee boo ñëwee ku la attaqué ñu dal sa kaw. Ay pratiques yi doon am la, ay pratiques yi doon am la. Ndeyaa ñun assemblée xam nañ tuuti la fa nekkoon, la fa nekk di fa am de. Dafa député yoo xam ne c'est-à-dire que dara, xaalis rek la ñuy xool, xaalis rek la ñuy xool. Mais boo leen demee askan ba leen fal, dañ leen diw mi gëj nañ koo gis.
Mais parlement chez vous bi ko deful nag?
Oh non, doo am sanction.
Ah ok, daf lay kii rek.
Mais tey Yow député nga.
Waaw.
Say morom ñu ngi def, defal. Buñ tijjee session bi nga ne sama askan lii lañ ma wax.
Waaw, ndax buñ ne diw par exemple, nga ñëw ne Nga ñëw Nga dëgg def waxtaan.
Ah boo yow sama askan la de. ci defal la ñu war a def, yow sama askan la. Bon, Vacances yi yaatu na.
Waaw.
Xëy na loolu noonu au quotidien la, parce que député da nga war a nekk en contact avec la population au quotidien, ndax yow ci biir sénégalais nga nekk di dund ak ñoom. Ci biir Sénégal nga nekk di dund ak ñoom, heure boo xëyee soo tijjee sa buntu kër di nga gis ku la jàmbat.
Boo génnee ci koñ bi nga gis ko la jàmbat, loolu kay daanaka jafewut. Nañ ci nekk daal.
Nañ ci
te xam ne réew mi dañoo toll ci jamonoy liggéey que dañu liggéey. Ndax ñoom lu ñu wax ne dañ ko sonn, buñ génnee gis sénégalais bu leen gën a sonn te ki gañ beaucoup moins que ñoom la ñuy gañ.
C'est vrai, waaw, am na solo bu baax a baax. Modou, ma lay jaajëfal bu baax, waxtaan bi neexoon na te tamit am na xam-xam daal génn na ci comme d'habitude.
Waaw, ñu ngi lay gërëm Ndeya, ñu ngi lay gërëm. Ah, ñun de xamuñu dara, dañuy.
Macha Allah.
Yàlla yàlla dooli sutura. Voilà, kontaan nañu ci dajeeg yow bi encore. Di wax ne gars yi tamit, je pense que ne nekk nañ à la hauteur ci lañ doon xaar. Bu nekk am na lu jub, suñu borom la, bu dëngee ñun ñoo matul. Ñu ngi gërëm ñëpp, di jéggalu ci kàddu yi bu nekk am na ñu mu jam. Réew mi dañoo bëgg rek muy jëm kanam, ndax débat moom li mooy utilité bi.
Dëgg la.
Day jug am contradiction, mais quand même mu nekk loo xam ne dina jur njëriñ. Di gërëm Cheikhouna, Serigne Fallou Goumbala, Ablaye, ñi nga xam ne ñoo nekkoon régie. Di la jox daje jeudi.
Jeudi incha Allah 21h.
Waaw, incha Allah. Di gërëm suñu gars yi bu baax a baax.
Voilà, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la comme ni mu ko waxee à chaque fois rek, bokk ak moom bi les plateaux. Di jaajëfal tamit waa régie, Cheikhouna, Serigne Fallou Goumbala, topp ak Lay Diallo. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, bàyyi sant tamit ni ki noonu. Di jaajëfal tamit yéen ñi nga xam ne ñu doon ñu bàyyi xel tout au long de l'émission. Di leen joxaat daje rek ni ki jeudi prochain incha Allah bu 21h jotee.